Histoire bi nag mooy épisode 2 waa ji nga xam ne dañ koo tooñoon, fekk ko ca këram, terroriser ko, dooroon bal jabaram, téye woon doomam, menacé ko pour mu signer ay papier yi wane ne bépp entreprise bi nga xam ni moom moo doon borom jaay na ko ndijaayam. Ba ñu paree ci loolu, ñu kidnappé ko, yóbbu ko ci benn kaso bu sore bi nga xam ne gisul yaay, gisul baay, wante tamit gisul woon benn membre ci waa famille am. Ñu tëj ko ci lu toll ci 6 at, doon def ci yaramam ay pikiir yi nga xam ne kenn xamul woon lan la. Loolu noonu yëpp ñu defoon ko pour rek mu faatu. Ba ñu demee ba bandi yi sonn ci mbir yiñ ko doon def noonu te faatuwul, ñu demoon ba ci digg àll ba suul ko muy dund. Yow mi nga xam ne ku bees nga ci chaîne bi, soo bëggee comprendre histoire bi dëgg-dëgg, demal nga seetaan épisode 1 bi balaa mbir yi di jaxasoo ci yow. Mooy image bii nii ngay gis ci vidéo bi. Yéen ñi nga xam ne nag seetaan ngeen ko ba pare, préparé wu leen, ndaxte après générique bi suite bi dina tàmbale. Ba nga xamee ne Badara mi ngi woon ci oto bi di dem, waxtu yooyu mi ngi defoon tekk di tox, wante xelam newu fi woon. Mi ngi jaaxle woon lool, doon wax ci xelam naan lan la doon def ci kër googu noonu mu nekkoon, wante tamit doon wax naan soxna si tëddoon ci néeg boobu ak xale boobu ñoom ñooy kan. Instant yooyu noonu mi ngi jaaxle woon loolu, wante wanewu ko woon ci kanamam. Wante li ko gënoon a jaaxal instant yooyu noonu ci mbir yi lenn dong la woon, muy lan moo tax sukkam boobu ne ko noo def ak sa voyage, ndaxte fàttalikuwul woon benn yoon ne day dem voyage. Ñu tegaat ci ay 2 waxtu yooyu, oto bi yeggoon fi mu doon jëm. Mu nekkoon benn bërëb bu ngande, bu rafet, immeuble bu gudd, mu bari woon ay étage lool. Ba nga xamee ni wàcc na ci oto bi, mu amoon ñu ko doon dalal, ñu nekkoon di ko wax même wax boobu muy noo def ak sa voyage. Mu doon dox nank, jël temps, doon dox doxu bandi. Teg ci ñu ko doon dalal noonu, mu leen doon tontu nank ci dal ak tey, wante tamit di yeggale doxam. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, mu yegsi ci bureau, mu dugg ci salle de bain wam, sanguwaat, wante tamit watoon sikkimam bi nga xam ne dafa bari woon lool. Ba mu paree, mu solaat yeneen yére toog. Moom li mu toogee noonu yëpp, mi ngi doon am lim doon sentir. Mu doon sentir mbir yu bari yi nga xam ne ñàkkoon na ko ci paaseem. Mu doon sentir lu bari li nga xam ne fàtte woon na ko ci paaseem. Ci la convoqué benn secrétaire am bi nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Awa. Awa moomu nekkoon ki xamoon secret am yëpp, mu joxoon ko confiance lool, teg ci daan ko wax lépp ci moom. Ba soxna si yegsee ba toog jaakaarloog moom, ci la ko Badara tàmbalee laaj ne ko: keroog ba may génn fii, fan laa tàggoo woon ne foofu laa jëm, ak lan laa yóbbu woon? Dama bëgg nga wax ma lépp, bul bàyyi benn détail. Secrétaire bi ba mu déggee question boobu, mu amoon lu ko jaaxal lool. Teg ci instant yooyu noonu, patron boobu dafa bizarroon ci moom. Mu nekkoon di wax ci xelam naan lan moo tax ñu ko doon laaj lii ni mel. Wante mi ngi ko tontu woon ne ko: ba ngay génn fii, da nga waxoon ne da ngay dem voyage fu sori, wante waxoo woon exactement fan nga jëm, te tamit ba nga fiy jóge yóbbaale woon nga ñaari valise yu mag. Ci la ko waxee ne ko: Badou, est-ce que mën naa xam lu xew? Ndaxte ba nga fi ñëwee ba léegi da nga mel ni lu xaw a soppeeku. Badara nax ko ne ko: dama defoon benn accident, looloo waral lu bari ma fàtte ko. Ci la ko Awa waxaatee ne ko: avant ngay dem, am na ki nga tëjoo woon ak ci sa bureau doon waxtaan ak moom, te bés boobu yàggoon ngeen fa trop. Badara tontu ko ne ko: est-ce que mën naa xam kan la? Secrétaire bi tontu ko ne ko: Big Thier la, sa homme de main. Mu nekk nit ki nga xam ne secret yu baree bari moom moo la ko xamal. Xam naa ni soo waxtaanee ak moom dina la ci leeral lu baree bari, te depuis ba nga fi jógee ci la fi gëjee teg tànkam. Ba ñu paree seen waxtaan ñoom ñaar ba Awa génn bureau bi, Badara ngi toogoon benn place, jaaxle woon lool. Ba pare instant yooyu noonu amoon na lu ko gënoon a jaaxal, muy fàtte woon na jëmm jooju ñuy wax Big Thier. Xamul woon ñoom ñaar lan lañu séq. Ba pare li ci gënoon a garaaw, Big Thier moomu noonu su taxawoon ci wetam du ko xàmmee. Ci noonu mu jékki-jékki dóor taabul bi, meroon lool. Mu doon wax naan: xawma kan moo ma def lii ni mel. Su defee gëstoom ba xam ki ko def lii ni mel, dina metti loolu ci moom ak ku mu mënti doon. Moom xamoon na ni lim doon dund noonu dañ ko ko def, ndaxte bés bu sàkk pikiir giñ ko doon pikiir noonu da daan ñëw ci ay géntam, même su daan xaw a for bët tuuti da ko daan gis. Instant yi mu toogoon foofu di xalaat, coono sonaloon ko loolu ba mu far nelaw. Bam nekkaloon ak doomam ak jabaram doon ñëwaat ci gént gi.
Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si ay fajar yooyu, Badara yeewu. Moom gént gi mu doon gént noonu yëpp fàttewu ko woon, mi ngi woon ci xelam. Mu nekkoon di ci xalaat, di ci xalaataat, mbir yi jaaxaloon ko lool. Mu doon wax naan soxna soosu ak xale boobu mu nekkaloon ak ñoom ñoo doon kan? Lan moo tax saay su xefee bëtam muy gis jëmm yooyu? Wante tamit doon xalaat di wax ci xelam naan lan moo tax mu yeewoo ca kër googu noonu mu jóge woon? Soxna soosu ak xale boobu te doon foofu tamit ñoom ñoo doon kan? Instant yooyu noonu mu toogoon di xalaat, laaj yi bari woon lool ci xelam. Loolu taxoon xolam tàngoon jër, mu amoon lu ko metti woon lool. Badara kër gi mu nekkoon, Ousmane mi ngi doon doog a yeewu. Ba mu sëlmoo mu jubali woon direct ci Badara fi mu daan tëdd, wante fekk ko fa woon. Mu foogoon ni dafa dem doxantu ji. Ci la jëlee saakoom génn kër ga dem directement ca àll ba uti ji matt comme ni mu ko daan defee bés bu sàkk. Ba ñu yegsee ba toogaat ay guddi gisuñu woon Badara, ñu jaaxle woon lool. Ñu doon laaj fan la ko weer bi doon tiim instant yooyu. Ousmane mi nga xam ne ba mu xamanteek moom yàggul. Instant yooyu noonu kanamam triste woon lool, mu mel ni ku ñàkk parent bu ko jege. Ba parfois su daan xalaat toog giñ daan toog ñoom ñaar di waxtaan, da daan jékki-jékki rek ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Mu jaaxle woon lool, doon wax naan tonton fa la dem. Ba ñu xëyee ci suba si, Badara mi ngi woon ci biroom, génnwul woon ba léegi. Waxtu yooyu mi ngi doon doog a yeewu, toogoon benn place xulli bët yi. Li ko waraloon mooy instant yooyu noonu amaatoon na li mu fàttaliku woon, muy soxna ak Ousmane nañ lañ xamante ñoom ñett. Mu fàttaliku woon suul biñ ko suuloon ci àll bi. Guddi googu niñ ko tegee woon ci oto bi takk ko di ko yóbbu ci àll bi. Gas giñ ko gasoon ba suul ko. Wante tamit xale boobu di Ousmane nim ko sauvé woon. Instant yooyu noonu mu waroon a mer, wante defu ko woon. Au contraire, dafa kontaanoon ndax fàttaliku yim doon fàttaliku mbir yi nànk par nànk. Mu nekkoon di xalaat benn action bi nga xam ne moom sax daf koo jaaxaloon. Muy temps yi nga xam ne sulli woon nañ ko ba mu tàmbalee woon di fanaan ca kër googu. Temps yooyu noonu Ousmane ci néegu yaayam la daan fanaan. Wante Badara saay su daan yeewu daka daan gis ci wetam. Xale bi bokk ko tee ko ba mu dëgër di nelaw. Mu nekkoon affaire bi nga xam ne moom comprendre woon lan la. Wante tamit mu nekkoon affaire bu daw yaram lool te jaaxal ko. Lu taxoon mu jaaxal ko lenn la woon, muy dund gi mu doon dund noonu ci banditisme bi, mësul woon a am yërmande ci kenn. Te dundoon na ay cas yu gën a metti yi, wante dara mësul woon a daw yaramam. Wante su daan toog ak xale boobu noonu da daan sentir leneen. Mu doon sentir ni am na lu jege lu doon daw ci ñoom ñaar. Secrétaire am boobu ñuy wax Awa duggoon ci bureau Badara, jox ko ay dossier ne ko depuis 6 ans ba léegi lii la ñu jot a def ci mission. Maanaam mi ngi ko joxoon ay dossiers yi nga xam ne depuis 6 at ba léegi, muy temps yi nga xam ne jóge woon na fa ne day dem voyage, muy mission wu ñaawteef yi ñu jotoon a def. Secrétaire bi mi ngi tegoon ci table bi ay kayit yu baree bari di ko expliquer li ñu jotoon a gañe ci alal lu mu bare ak clients yi nu ñu kontaanee woon ci seen liggéey. Badara instant yooyu noonu mi ngi doon yëngal bopp bi di muñ di xaw a ree, wante xelam newu fa woon. Instant yooyu noonu xelam mi ngi nekkoon ci xale boobu di Ousmane ak yaayam soxna. Mu nekkoon ñaari jëmm yi nga xam ne ñoom la njëkkoon a yërëm ci àddunaam. Bu ko secrétaire bi waxee lii ni mel ba pare, Badara sant ko bu baax, wan ne ko kontaan na ci seen liggéey, wante tamit mu yokkoon rangam ci bërëb boobu. Mu dollil ko ci ne ko dama bëgg nga def lépp loo mën pour gisal ma kooku ñuy wax Big Thier. Dama bëgg ngeen def ay recherche, ngeen focaliser wu ci waa jooju noonu. Ngeen fexe ba jàppal ma ko, indil ma ko fii te du am benn gaañu gaañu. Secrétaire bi tontu ko ne ko lépp loo bëgg yàlla nay jàmm. Waa jooju noonu di Big Thier dinañ ko gis ci anam bu yàggul dara. Instant yooyu noonu mu jëloon affaire bi au sérieux, ndax rek Badara grade gim ko yokkaloon ci entreprise boobu. Ba nga xamee ne ay benn semaine yooyu passé na, Badara instant yooyu noonu fàttaleekuwul dara lu dul li mu jotoon a xam ba pare. Wante ni muy toogee noonu di xalaat, mu amoon ku ko woo, mu décroché téléphone bi. Instant yooyu noonu li mu déggoon ci téléphone bi taxoon mu kontaanoon lool. Mi ngi jotoon secrétaire boobu di Awa, mu waxoon ne ko ki nga doon wër gis nañ ko, mi ngi nii ñu tax ba mu dëgër. Badara ba mu déggee loolu mu changé woon kanamam, tontu ko ne ko dama bëgg ngeen tekki ko, jégalu ko, ndaxte lii du enlèvement, maanaam du nit ki nga xam ni dañ koo jàpp. Dama bëgg ngeen tegal ma ko ci salle bi, gardeel ma ko balaa muy rëcc. Maa ngi ñëw léegi, xam naa fii ak 30 simili dinaa yegsi. Badara gaawantu jóg, sol weeram ba pare, woo chauffeur bi ne ko na génne oto bi léegi ndaxte dañuy dem. Bu mu paree mu jël temps am parfum wu waat, defaraat kanam gi ba mu gën a leer, dem dugg ci ascenseur bi wàcc ci suuf. Ba mu yegsee mu fekk oto bi ko doon yóbbu lépp pare. Mu dugg nànk ci ginnaaw, taal sigaaram di yeggale ay xalaatam. Ci yoon wi yépp mi ngi bëggoon a fàttaleeku kanamu jëmm jooju di Big Thier, wante mënu ko woon. Mu bëggoon a fàttaleeku avant ñu koy suul, wante image yooyu tamit mënul woon a ñëw ci xelam. Ñu tegal ci ay tuuti simili yooyu oto bi yegg ci fi mu doon jëm. Mu nekkoon benn appartement bi nga xam ne moom ci boppam moo ko moomoon. Mu amoon ci yu bari yu mel noonu. Appartement yooyu lenn rek moo leen taxoon a jóg, muy Yenn yi dañ daan jàpp ay nit di leen torturer pour xam ci ñoom dara. Yi ci des pour dajeek foofu yenn client yi. Ba mu yegsee ci appartement boobu, ñu ne ko waa ji mi ngi ci salle bi. Ba Badara ubbee bunt bi ba dugg, waajooju noonu ñuy wax Big Thier, ba mu ko gisee dafa jóg taxaw te gémmiñ gi jaaxle woon lool, doon wax naan déedéet, lii mënula nekk. Badara nekkoon di ko xool, wante ba léegi xàmmeewu ko woon. Ci la tourné ci secrétaire bi ne ko kii la. Awa yëngal bopp bi def ko signe waaw. Ñu nekkoon ci bërëb boobu noonu yëpp, Badara wax leen pour ñu may ko mu wéet ak waa ji, ba ci sax secrétaire boobu di Awa. Ba nga xamee ni ñi fa nekkoon ñëpp génn nañ ba mu des ñoom ñaar, Badara toog ci fauteuil bi jàkkaarloog waa ji, nekkul woon sax di xaar. Ci la ko waxee ne ko ñetti question yi laa la bëgg a laaj, soo ma ci tontoo lu leer naa ñi ma bàyyi la nga dem sa yoon. Laaj bu ci njëkk mooy lan moo tax nga gis ma jóg taxaw naan lii mënu la nekk? Bi ci topp mooy lan moo tax avant may dem voyage ma nekkoon di waxtaan ak yow ci sama bureau? Bi mujj mooy nga wax ma nan lañ xamante ma ak yow. Lan moo tax su ma daan waxtaan ak yow ñu daan wét? Même sama secrétaire bi nga xam ne xam na sama secret yépp daanul xam suñu waxtaan ma ak yow. Lan nga doon ci man? Sama mbokk nga, sama raq nga. Bëgg naa xam lan moo taxoon ñu jege woon ma ak yow. Ci la ko Big Thier tontoo ne ko pour wax la ma ak yow fi ñu jaar ak yooyu noonu ak lan moo tax ñu jege, lan moo tax nga nekk sama idole, nekk nit ki ma gën a bëgg ci sama àdduna, il faut que ma nettali la tuuti ci sama histoire. Pour wax la dëgg, sama waajur bu jigéen nga njëkkoon a xam. Dama juddoo woon ci famille bi nga xam ne yoruñu woon dara. Yenn saay ñu daan toog bésum lumbu cin daanul tàkk sa kër ga. Wante bés bi nga njëkk a dajeeg sama yaay ba sarax ko, ci la sunu dund tàmbale woon di soppeeku. Chaque weer wu dee nga ko daan jox xaalis gu takk mu ñu ci daan dundal. Ñu tàmbale woon di lekk ay lekk yu baax, di sol ay yére yu baax, teg ci ñeewuñu woon sunu benn morom. Wante tamit ci lañ ma dugalee école, ma tàmbalee woon di jàng. Ba nga xamee ni dem naa ba am 16 at, ci la ma sama waajur wu jigéen booleeg yow avant muy génn àdduna. Nga doon ma fayal ay école yu gënoon a baax ci Ndakaaru. Ba ma demee ba gën a màgg, am samay diplôme, ci laa tàmbalee di liggéey ak yow. Nga jàppee woon ma comme sa frère, daan ma woon job bi, daan ma jox ay mission, ma la ko daan defaral ci suuf. Loolu moo waraloon saay su ma daan ñëw sa bureau ñu daan tëju wéet di waxtaan. Nga ma doon wax naan ma ba nga juddoo ba léegi yaa ngi doog am yërmande ci nit muy man. Loolu taxoon nga doonoon sama idole te mënuma la woon fàtte. Nga nekk sama mag, ma la daan tiitaroo. Sa ñaareelu question mooy avant ngay dem voyage boobu noonu nga doon wax, lan moo tax ñun ñaar ñu toogoon na bëtu di waxtaan? Boobu danga ma joxoon benn mission bi nga xam ne man rek nga ko mënoon a jox, ndaxte man rek nga wóolu woon ci loolu. Te tamit li nit ñi xamul ci sa entreprise bi, man dong maa ko xam, muy ñaari dund yi nga doon dund. Badara ba mu déggee Big Thier lim ko tontoon noonu, mu jaaxle woon lool. Mu ko doon wax naan ko ñaari dund nga wax, loolu mooy lan? Big Thier nekkoon di xool foofu noonu naxam kenn dégluwu ko. Ci la ko waxee ne ko fii man ak yow doo nga fi nekk, kenn dégluwuñu. Ci la waa ji yeggalee wax ne mooy dund bandi bi ngay dund ci bërëb yi ak dund gi nga doon dund ci sa wetu famille. Badara ba mu déggee loolu mu gënoon a jaaxle, mu doon wax naan kon am naa famille? Big Thier tontu ko ne ko waaw, am nga ndey ak baay, am nga benn raq bu jigéen ak benn bu góor. Wante tamit yamul foofu, ndaxte am nga jabar ak benn doom. Badara ba mu déggee loolu mu xulli woon ay bëtam, teg ci waxtu yooyu gént gi mu doon gént noonu doon ñëwaat ci xelam. Big Thier na ko bés boobu ñu doon waxtaan ci sa bureau, daa amoon benn affaire bi nga xam ne danga ma ko doon ñaan, mu nekkoon benn mission de surveillance. Bés boobu da nga waxoon sa waa entreprise ne dangay dem voyage ji. Nga waxoon leen ne leen da nga amoon benn mission boo war a topp, te fi nga jëm noonu dinga fa yàgg torop. Wante du lépp nga leen waxoon, ndaxte bés boobu da nga décidé woon dem toog ci sa wetu jabar ak sa doom, nekk ak ñoom, toppatoo leen, bàyyi affaire banditisme bi. Wante loolu noonu man rek nga ko waxoon. Li nga ma doon ñaan leen dong la woon, muy ma topp sa famille di leen surveiller, suñu naree am gàllankoor ma jàppale leen. Loolu moo nekkoon sama mission. Ba nga ma waxee lii ni mel, ma amoon ci mbégte lool, ndaxte mission boo ma mënti daan jox dama ko doon xeeb. Ba pare dama bëggoon di la jege fu ma toll. Instant yooyu noonu Badara mi ngi defoon te ko waxatul, mu nekkoon di xalaat lu ne, jaaxle woon lool. Ci la xawee fas kanam gi, tourné ci waa ji, wax ko ne ko lan moo ma mën a wan ne li ngay wax nii nii yëpp dëgg la? Ndaxte man mosuma fàttaleeku ne benn yoon ne am naa famille. Ku ma wax ne li nga wax nii yëpp dëgg la, est-ce que nekkoo di jéem a jaar sama mind? Waa ji tontu ko ne ko soo demee ci sa bureau, ci tiroir bi nekk ci table bi, dinga fa gis sa photo waa famille. Badara ci la ko waxee ne ko kon toogaay amatul, nañu dem. Ñoom ñaar ñu jóg génn ci appartement bi, dugg ci biir oto bi jëmale ca entreprise ba. Ci yoon bi ñu nekkoon di yëgale seen waxtaan bi ñu tàmbale woon. Badara ne ko est-ce que mën naa xam kan moo ma def lii ni mel? Big Thier ne ko loolu lan la noonu? Lan moo tax ma fàtte li ma jotoon a dund ci sama àdduna? Ci sama entreprise daa am ku ma trahir wala? Waa ji tontu ko ne ko liñ la doon def noonu yëpp fa la ma fekk. Wante suñu demee ba sa bureau nga vérifier li ma la wax noonu, bu boobaa dinaa la wax lépp.
Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu, oto bi yegg ci entreprise bi. Ñoom ñaar ñu wàcc jëmale direct ci bureau ba. Ba nga xamee ni yegg si nañ ba toog, Badara ubbi tiroir bi, gis fa benn album photo. Mu nekkoon di ubbi album yi, tàmbale woon di xool photo yi. Mu gisoon benn photo famille am. Mi ngi woon ci biir photo bi, gënoon fa nekk jeune, àndaloon seeg raxam bu góor ak bu jigéen, wante tamit papaam ak yaayam. Ni muy nekkee noonu di xool photo yooyu, ay rongañam di gën di tuuru. Mu doon wax naan: "Ban jëmm moo yàq sama dund gi?" Ni muy nekkee noonu di xool photo yi, mu amoon ku mu gis. Kooku noonu mu gisoon instant yooyu noonu taxoon boppam nekkoon di metti. Bët yi tàmbale woon di fulu, mu meloon ni luy miir. Ki mu gisoon noonu mu doon nijaayam bi ko trahiroon. Ni mu ko gisee woon noonu, amoon li mu activé woon ci xelam. Mu tàmbale woon di fàttaleeku li nga xam ne effacé wu woon na ci xelam. Image yi doon ñëw ci boppam bari woon lool. Ba nga xamee ni fàttaleeku ne bés bi ñu tiiree ci soxnaam soosu, ay rongañam tàmbale woon di tuuru, bari woon lool. Big Thier instant yooyu noonu mi ngi jàkkaarloog moom, amoon ci moom yërmande. Wante tamit instant yooyu xamul woon lan moo ko dal noonu. Ni muy demee noonu bay jóg pour tee ko, Badara jékki-jékki wax ko ne ko: "Jërëjëf Thierno, fàttaliku naa lépp. Li nga wax lépp dëgg la ci ni ñu jege man ak yow. Xam naa ki ma def jëf ji. Mu nekk nit ki nga xam ni daf ma jege woon lool. Man it ma jege woon ko, mu nekkoon suma xarit, suma lépp. Ma jàppale woon ko ci lu ne. Naka te li ma doon def loolu noonu yëpp, xelam mi ngi woon ci samay entreprise. Lenn rek la bëggoon, muy ma faatu mu donn ma. Li ma gën a metti ci loolu, mu faat sama soxna ba pare, xaw ma fan la teg sama doom. Jëf ji mu def noonu dina ko rëccu torop. Ba ma defee lii ni mel laa ko génnee ci famille bi. Pour man sax instant yi nekkatul di dund." Thier tontu ko ne ko: "Dëgg la, fàttaleeku nga lépp, wante am na loo xam ne xamagoo ko, muy sa jabar ak sa doom faatuwuñu." Badara ba mu déggee loolu, mu xulli woon bët yi, nekkoon di ko xool. Taf taf mu feral ay rongoñam. Ci la ko waxee ne ko: "Yow lan ngay wax ni? Loolu nan la mënee nekk? Ba ñuy tiiree sama soxna bal yu bari yooyu noonu, maa ngi jàkkaarloo woon ak moom. Nan la mën a dundee ci liñ ko defoon noonu?" Thierno tontu ko ne ko: "Wax naa la lépp, fa la ma fekk. Gaa yi duggoon foofu ba ñu faatee sa sécurité yu nekkoon ca kër ga, boobu maa ngi woon foofu sur place. Instant yooyu noonu ma xamoon ni su ma leen songee mun nañ ma faat. Si laa demaleeg sama xel, fexe ba wàccee si kenn, sol yére yi mu soloon ak masque bi, topp leen duggandoog ñoom si biir. Waxtu yooyu ba ñu tiiree sa soxna ba pare, waa ji indi woon sa doom si sa kanam man la woon. Bañ la signaloo ba pare ba dóor la nga xam. Instant yooyu noonu ñu nekkoon di yàq bépp caméra bi nekkoon foofu di filmer. Si laa yolleeku nànk yóbbu sa doom nëbbu ko. Ñëwaat ba si ñoom nekk si seen biir. Fexe ba jël soxna si, yolleeku nànk génn kër ga. Ma dem ba si benn hôpital, yuuxu wallu teg ko fa, dem sama yoon. Ñëwaat si band yooyu nekk si seen biir. Ma nekkoon di la seet pour yóbbu la yawit. Wante ñoom instant yooyu si boon nañ lu xew, ndaxte gisuñu woon sa soxna ak sa doom. Ñu bari nekkoon di la xool di la garder, ñi si des nekkoon di leen wër ci biir kër gi. Bañ si tegaatee ay tuuti simili yooyu, ma ànd ak ñoom yóbbu la. Loolu taxoon ma xamoon seen lépp, xamoon fiñ la denc, wante tamit xamoon seen bépp plan biñ doon teg. Li taxoon mënuma woon a dem police lenn dong la, muy ndaxte bés bu sàkk wala chaque 2 fan dañ daan changer fi nga daan nekk. Ñu defoon loolu ndax bëgguñu woon kenn xam fu ñu nekk." Thierno ni muy nekkee noonu di wax, Badara dagg ko ne ko: "Kon sama soxna ak sama doom fan lañ nekk?" Thierno tontu ko ne ko: "Instant yi ñi ngi dund, ñi ngi ci jàmm. Dama leen làq ci benn dëkk bi nga xam ne kenn du ko foogee. Wante benn problème rek lañ am, muy sa soxna soosu nga xam ne moom it dafa fàtte woon lépp. Même doomam ji mu juróon sax fàtte woon na ko. Lenn rek la fàttewul woon, muy sa tur." Badara ne ko: "Est-ce que mën nañ dem léegi ma gisanteeg moom?" Thierno ne ko: "Si yow la des." Ñoom ñaar ñu jógaat génn bureau ba, jubali ci woto ba. Ñu demoon direct ci quartier ndaw si fi mu dëkkoon. Ba ñu yegsee ci côté yooyu noonu, Badara tàmbale woon di xel ñaar, doon wax ci xelam naan: "Est-ce que du famille boobu?" Wante ba ñu yegsee ci buntu kër gi, mu yéemu woon lool ci Yàlla. Ba nga xamee ni ñoom ñaar wàcc nañ ba dugg ci biir kër gi nuyoo, Ousmane ba mu leen gisee mu nekkoon di daw si di ñëw seen côté. Thierno foogoon na ni moom lay gàttanu si. Mu ubbi woon loxoom di muñ di ree. Wante ba gone gi yegsee, li mu gisoon noonu daf ko jaaxaloon lool. Ousmane instant yooyu noonu mi ngi langaamu woon ci Badara, jàppoon ko, seere woon ko bu baax a baax, doon ko wax naan ko: "Tonton, lan moo tax nga dem sa yoon bàyyi ñu te tàggoo?" Pourtant instant yooyu noonu Badara mi ngi changé woon. Yére yu tilim yi mu soloon mu changé woon ko. Kanam gi tamit soppeeku woon na, ndaxte sikkim bu bari bi watoon na ko. Te tamit instant yooyu noonu jëmmam soppeeku woon na, ndaxte waxtu yooyu mi ngi setoon wecc, xeeñoon parfum bu neex. Badara moom it ci côté mu téye woon ko, yëkkati ko ci kaw, bokkoon ko bu baax a baax, teg ci ay rongoñam nekkoon di tuuru, bari woon lool.